زمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Fidèle internaute yu Dakarnet TV, asalaamaaleykum, nuyu nañ leen di leen ziar ci aljuma ji. Comme ni ngeen ko gisee ci image yi, ñoo ngi fi nga xamante ne moo di tribunal de Dakar. Ki nga xam ne moo di Oustaz Omar Sall moo war a amal ab procès bi nga xamante ne ginnaaw ay kaddu yu mu yëkkati woon daal di koy teg ci kaw ñi nga xamante ne moo di tarixa Tidiane, waral am ay plainte yoo xamante ne dootoon nañ ko déposé, waral mu ngi fi nga xamante ne moo di tribunal bu Ndakaaru, ñu war ko àtte. Waral ñu ñëw tegtal leen ko lépp loo xamante ne xibaar la wala sax lépp loo xamante ne dina ruusandi na fi. Yéen ñi nga xamante ni nay safoo suñu ay programme, di leen wax ne di ngeen ko daal di am ci lu mu gën a leere ak ci lu mu gën a gaawee. Naka la sëñ?
Ibrahima Sall.
Est-ce que mën nañ xamoo lan moo waral tey sa teewaay fi nga xamante ne moo di tribunal bu Ndakaaru?
Sama teewaay de lenn rek la woon, mooy ñëw assister procès bi nga xam ne am na diggante Oustaz Omar Sall ak collectif bi nga xam ñooy woowee seen bopp collectif des Tidianes, ci xew-xew boo xam ne amoon na fi ci kàddu yu Omar Sall yëkkati woon. Xam naa mu naqari leen wala ñu am nuñ ko gisee, tax ñu indi ko ci yoon. Mën nañ ñëw pour soutenir ko ku di Oustaz Omar Sall moom fi indi. Waaye gis naa nag gars yi dugg nañ, salle bi fees na, moo tax may toog nii di xaar ci entrée bi pour xool lan lañ fay jëlee ci xibaar.
Est-ce que yaakaaroon ne kàddu yi nga xamante ne Oustaz Omar Sall yëkkati na ko, waroon na ko war a mën a bañ a yëkkati, ndax yaakaar na am na ci loo xamante ne ci pas-pasu nit, boo ko laalee rek mën naa am naka sudul noonu?
Loolu moom dëgg la, wax xam nga dafa yaatu, day am fond am forme. Léeg-léeg di nga wax dara fekk yow fond bi moo la si yitteel yow miy wax, forme ba nag am ñu muy naqari. Léeg-léeg itam nga wax dara ci forme ba fekk moo la si yëkkati, fekk fond ba am na ñu muy naqari. Mais loolu yëpp nag pour man nit ki bu dee julli nga te dëgg moo tax a jóg, boo déggee dara wala nga gis ab jëf mu naqari la wala mu dépassé la, ñëwal nga diisoo borom wax ja, bul jóg ci def leneen wala loo xam day indi fitna. Omar Sall loolu mu wax noonu tey, man personnellement ci sama xam-xam ak li nga xam ne jot naa ko xam, man wax jooju man amul dara lu ma ciy naqarlu, parce que ci anam bam koy waxee, ku teewoon tàmbali kaay wax ba fa mu egsi, waxul ci lu dul dafa apprécier ab mbir, benn acte bu ñuy def comme li ñuy tuddee rek wasifa wala xadaratul juma, lu mu ci mënti doon rek, position am la joxe ci loolu. Te loolu kenn terewu ko, yoon terewu ko, diine terewu ko, dañoo delluwul ci texte yi rek. Comme nag moom yoon terewu ko, diine terewu ko, kon am nañ sañ-sañ wax ci. Te bam ciy wax daf ne lii ñuy def nii ak mode bi ñu koy defee ak façon bi ñu koy defee nii de, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo santaane, musu koo digle saxaaba yi, taabi ini ba fi ñu egsi. Kon kenn ku ko def rek moom mu qualifié ko ni loolu bidaa la. Te loolu ñun Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàng ne lépp loo xam ne bidaa la ci diine rek, loolu dafa xaraam. Te bidaa mooy loo xam ne nekkul innovation, parce que boo jël ci terminologie bi ci langage dañ naan bidaa mooy loo xam ne innovation la. Mais bidaa ci diine dafa am, mooy loo xam Yonent bi indi sallallahu alayhi wasallam indi na ko, jàngale ko, jëlee ko ci Yàlla mi nga xam ne moom moo ko yónni, nii ne nii lañ koy defee. Loolu noonu fii ba àdduna ji tukki kenn waru ko soppi. Boo ko defee neneen rek, man am naa sañ-sañ ñëw ne la li ngay def nii bidaa la, ndax bidaa bi mooy indi tey ëppal ci diine ak def loo xam ne tey bokkuloon ci diine ba mujj yàq say pas-pas. Moom position am la joxe ci te appréciation la def. Léegi nag bu fekkee loolu lañ ko indee nag, loolu day mujj nekk leneen.
Mu mel li nga xamante ne moo di Oustaz Omar Sall, ba mu yëkkatee ay kàddu sax wax ba pare, am na ab vidéo bu mu defaat ne mbir mi du nii laa ko waxee woon wala du Tijaan nii laa doon waxal.
Ma ngoog, cela veut dire kon moom ginnaaw ba Tijaan wala collectif boobu yëkkatee kàddu ne lii naqar na leen, moom muy jug di justifié waat pour wàññi ne man joxuñul kenn baaraam, tuddul tur, waxul kenn ne yow laay waxal. Ma ngoog, mën nañ ko tuddee jéggulu parce que peut-être ñoom foofu lañ ko gisee wala boog loolu la ñuy xaar. Kon moom def na rôle am, mooy wax ne waxuma yéen, lii laa doon wax, te loolu c'est général. Tey nag dañoo toll ci réew moo xam ne Sénégal, boo waxee li nga xam ne ni tey ñëpp ko bokk, lu mel ni tey Yàlla ji ak Alquran wala yoon bi nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal lu la neex, saaga ko ndey, def ko lu neex, kenn du la wax dara. Mais boo waxee loo xam ne ni ci appartenance la aju wala ci koo xam ne ni ko da koy woote war rek, ñu dal sa kaw. Est-ce que loolu tey diine la? Loolu nekkatul diine. Te loolu nag lañ ci war a def attention bu baax, ndax man li may ragal fii fitna laay bañ. Bugguma tey jii ñu ne ci biir jullit ñi nit ñi ngi fiy jàppante ndax procès Ibrahima Oustaz Omar Sall, ndax da ngay dégg ñu naan lii moo fi xewoon bi passé. Tey kon day ñëw taxaw ñun tamit soutenir suñu collectif. Bu juge bi wàccee décision bu mën a indi, ñun duñ leen may lii, duñ leen may laa. Ñee buñ ñëwee riposte wala ñu nangu provocation, fitna lay doonaat encore. Te loolu gàcce la ci jullit ñi, gàcce la ci diine l'islam, gàcce la ci Sénégal, gàcce la ci amul alamu islamique bi yëpp. Nañu bàyyi dëgg yi nga xam ni moo jóge ci Yàlla da war a dellu ca moom, ñu appliqué ko, te nit ñi wàccee seen xel yeeg seen xol yi te teg ko ci dëgg tamit. Bu ko defee Yàlla defal ñu li nga xam ne moo li gën si ñun.
Waaye ala kulli xaal, li may wax moom, moom laay wax démb la wax te Oustaz Omar Sall ak qualification bi ma ak li ma ko xamee, lii muy jëf ak ni muy waxee, kenn du ko tere def ba ilaa yow mi diin, kenn du ko tere parce que du loo xam ne ni lu ñuy bañ la wala lu ñaaw la.
Rus yow mii même boo jàngu dina mënu kaa layal parce que yonent sallallahu alayhi wasallam xamu ko ak lu mu mënti xew xamu ko. Coolee bëri rek de, wallahi cooli bëri na boobu léegi, mais xool yonent bi xamu ko. Wallahi yow mii même boo jàngul xam nga ne lii yonent bi xamu ko. Léegi oustaz wax na loolu, léegi nañ ko fexe, nañ ko waxtaan si diine. Ñoom ñu comme xam ne ko nañ indi lay, c'est simple, am loo xam jaru ko.
Est-ce que baal ma ngeen comparé jamono yonent bi ak évolution bi am, est-ce que aussi warul nekk ak sant Yàlla ñu xam ne au moins islam évolué na?
Yàlla subhanahu wa taala dana borom bi dana yonent bi al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam diina. Bis ni ki tey diine ji dafa mat, diine ji dafa mat sëkk. Yàlla yónni yonent bi 23 ans si diine kese lay wax, 23 ans yoo xam ne islam ba islam mat sëkk. Yonent bi li ko yàlla war a yónni yëpp mu mat, yàlla jëlee ko fi. Keneen bu ñëwaatee si ginnaaw bëgg indi loo xam da koy bool si l'islam, loolu tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Diine ak maandu.
Dañ koy laaj sax fu mu ko jëlee. Xam la may maandu, xam la may maandu mooy def li yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci diine nga defee ko noonu, loolu mooy maandu.
Mais nga yem ci li nga war a yem, bàyyi kenn.
Yem ci li nga war a yem. Fii amul kenn ku war a, fii benn affaire fi am muy yonent bi kii yàlla yónni. Xam affaire boo leen nekk kii dafa war a yem fii, jaamoo ko nii, kii gëm kii, affaire amul lu ñu war a gëm de. Li kenn lañu war a gëm yonent bi, moom la yàlla yónni, moom la yàlla yónni, moom lañu la yàlla di laaj. Fii ku nekk am na ku nekk koo gëm. Booy xool ñoom ñii ànd nañ tey pour xeex ak Oustaz Omar Sall wala ahlu sunna, mais ñoom seen biir da ngay dégg ay wax jubóowuñu. Da ngay gis kii ne sëriñ bi kii sëriñ ku nekk, ñoom dañuy dalante seen biir. Noonu ñoom seen biir jubóowuñu, nañu wax ne dëgg. Donc ñun am nañ droit ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ gëm, am nañ ci droit, nañu bàyyi dund ko, c'est simple.
Mais ñenn ñi jàpp ne dafa waroon jégalu pour coow li au moins.
Oustaz jégalu, xam nga gis nañ fii ñu génn naa Oustaz nee na daa jégalu, xam nga dégg nga ñoo fi taxawandoo Oustaz jégalu de. Ñoom dañoo indi seen plainte boole ci quatre vidéo, quatre audio 97 bu kat duufale seen plainte bii nii. Oustaz loolu lañ génne. Oustaz ne lii bu mu koy wax xamu woon dina egg si fii nii. Bu nekkee ñoom am nañu ci vexé te loolu audio la, maa ngi siy jégalu loolu par rapport ak bokkut ak li ñuy wax nii pour mu leer si bopp nit ñi. Xam yaa gis naa Oustaz daa jégalu ak daa lii. Oustaz ku wax xam ne amul lu muy ragal, ku xam xanaa ku xamul Oustaz moom jaamu ko di yàlla, koo xam ne nitu diine nga, jaamu ko di yàlla, boo nee da nga kaa tëj kaso, da nga kaa may mu noppalu, may ko mu gën a jaamu yàlla, may ko mu gën a yër téere yi. Affaire xam mooy lan? Seen borom xam-xam yi ñuy wax ay borom xam-xam lañ, nañ dem jéem a di def ay dars, ñi leen topp di jàngale. Fii nga gis ibaadu yi, ñoom da ngay gis ñuy def ay dars tawhid, ay dars siira, ay ayatu sahaba, ku ne di si xam, mais ñoom an seen borom xam nañ gën tafsir, nañ gën tafsir téere alxuraan baa ngi nii.
Dama tax ngeen wax bidaa ci suuf, sunna ci kaw, loolu du provocation nga foofu?
Waaw, loolu kii introduire wax na ci peut-être am na lu leen métti woon bii passé ak soppe tamit ak fu mu toll, mais loolu noonu du sax wàllu mbir ahlu sunna. Ñun ku ñu xam ne dañuy gis rek, wax dëgg yàlla, loo bon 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 ak loo ñu bañ bañ moom dañuy nangu ñi ñu yiw la force, kenn mënu si dara, parce que képp ku jéem a roy yonent sallallahu alayhi wasallam ni ku la gis nekk ku baax dina la bëgg, loolu kenn mënu si dara, sallallahu alayhi wasallam.
Ñun taalibe Tijaan bokk ci collectif international taalibe Cheikh officiel, ñun bokk nañ ci ñu porter plainte. Kuréel la boo xam nag am nañ ay kayit ñu légaliser ko ci état, te nekkul ci réew mi yëpp rek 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 rek, ay réew yi fasantikoo ñoo ci bokk. Bi mu waxee li mu wax te jëkkewu ko tey, jëkk na ko wax. Moom wax na ni bi mu naan Cheikh Tidiane Chérif chrétien la, 1997 la ko waxoon. Nee na loolu fugg ndaw moo ko ci yóbbu. Laaj nañ ko ndax xam nga maamu Cheikh Tidiane ñi ko jur, mu ne xamul ay waajuram, xamul ay waajuram. Kon foofu la wax ji tàmbalee, donte xëy na bii tuddul tur, mais dafa wax ay signes yoo xam ni ñun Tijaan yi ñoo koy def, ñooy wax Allah Allah, ñooy lal mbalaan, ñooy lal malaan. Kon su fekkoon ni foofu la njëkkee, dañuy jàpp ne rek kon moomuñu wax ji, mais dafa njëkkee woon ca 97 ni Cheikh Tidiane Chérif chrétien la. Cheikh Tidiane Chérif am benn pacte bu mu signé ak jaabal yi, ñoo koy dicté, ñoo ko dicté sa Jawharatul Kamal. Ñu xam ne lii bu ñu ko arrêté wul fii muy jëm du baax, te réew yi tàkk yëpp nag ci lii la tàmbalee. Léegi nag moom nee na mi ngi jégalu, dafa juum, nee na li ko naqari ci àddunaam yëpp mooy lii, te bu démb doon tey du ko def. Wax na ko, nee na bu démb doon tey li mu wax du ko wax, rëccu na ko, parce que lii mësu ko def, mësu ko dal ci dundam. Léegi nag su jégaloo dañ koy jégal, parce que amuñu intention tëj kenn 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 kuy mbindeef, waxuma kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Amuñu boobu intention, mais dañ ko indi rek pour que mu xam ni réew mi dafa am ñu mu ko bokkal, dañ fay nekk, ñoom ñu nekk fi, ñeneen nekk, kenn ku nekk am nga droit gëm li nga gëm, ñu nangul la ko, loolu rek la.
Est-ce que bu plainte bi duggee, moom wala njabootam jot nañoo ñëw fa nga xamante ne moo di Tivaouane ngi jéggalu?
Non, ñëwuñu. En tout cas bi plainte bi duggee, suñu ay kilifa Cheikh Tidiane Sy Al Amin woo nañu ni nañu retirer plainte bi, nañ ko baal. Ñu ne ko mënuñu ko baal tant que moom Omar Sall jéggaluwul. Comme mi ngi ci kaso nag, na ay mbokkam mi sës ci moom nañu ñëw jéggaluñu, ñu jéggal ko. Ay mbokkam nañu ñëw ñu jég. Bi ñu dajee, am na jamaatu Ibadu Rahman bu ñëwoon, ñun leen pour ñu baal ko fokk mbokk deretam day ñëw jéggalu, ñu jéggal ko. Mais boobaak léegi gisuñu loolu, loolu amul, wax dëgg yàlla, waaw, loolu amul.
Gisuñu loolu, moo tax ñu tam ñu continuer. Boobaak léegi ñoom ñu ngi wax naan sunna ci kaw, bidaa ci suuf, sunna ci kaw, tijaan ci suuf. Ñu ni kon affaire bu ñu ko bàyyee mu sedd, ñu dañuy yeb, kon dañuy dëkk, dañuy noote ci réew mi, te loolu duñ ko nangu. Moo tax ñu continuer ak suñu plainte. En tout cas daal, su baaloo ñu baal ko, mais baaloogul, waaw.
Léegi est-ce que ci biir tribunal bi wax na ne pare na pour baalu wala jéggalu na ci biir tribunal bi?
Waa, nee na moom bu fekkee dafa ni li ñu ma porté plainte, bu fekkee ne jàpp nañ dama leen a tooñ, maa ngi leen di jégalu. Xam nga lu bokk ta maa ngi jégalu, parce que wax nañ ko présidente tribunal wax na ko, nee na ko: ndax yow xam nga ni li nga def da ngaa tooñ? Ndax xam nga ni li nga def da ngaa tooñ? Moom, mais moom jàppul ni dafa tooñ, mais dafa ni su fekkee ni li ma def jàpp naa ne dama leen tooñ, nañ ma baal. Mais su taxawee publiquement ni nañ ma jégal, dañ koy jégal.
Jërëjëf nag, jërëjëf.
Merci.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.